Xar lañ la wutloo, xar pour tabaski, parce que ba Yàlla di remplacer Ismaïla pour ñu rendi ko, xar la indi. Kon boo amee xar moo gën. Xar mooy première chose bu ñu war a tabaskee, xar. Nga ni ah, man de dëkk bi ni mu dëgëree, xar yi may romb 125 000, 130 000, 220 000, 240 000, mais man awma xaalis. Est-ce que bu ma reyul xar kese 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 aw ma tabaski? Sharia ni la déedéet, amoo xar, mais am nga 30 000 yoo moomal sa bopp. Nga ni waaw, mu ne demal jëndi bëy. Pour yéen bëy mënta tabaski? Yow tam bul ma sóoraaleel waa koñ bi naan dañ may reetaan. Amoo ko, doo dem jëndi bëy. Sharia moo nu jàngal ku amul xar demal jëndi bëy. Xamoo ni Sénégal waroon nañoo am daralu bëy comme ni ñu amee daralu xar di? Pourquoi ñu bëgg a naj sunu bopp ñun ñëpp ne sharia yaa ñu sant bëy, mais tabaskee wunu bëy, xar la ñuy samp? Te pourtant Yàlla moo nu sant ku amul xar demal wuti bëy. 40 000 nga tabaski bëy, 40 000 bëy. Mais ñun duñ jënd bëy. Te pourtant boo mënta am xar, bëy lañ la sant. Bu leb tabaski bu la ci leb naree fekk pour jëndi xar, l'islam nee na trahir nga ma, parce que bëy a ngi fi te boo amul xar mën ngaa jënd bëy. Mais bëy ni mu ñàkkee bayri nii ba kenn boolewu ko ci mbir yi, lu xew? Pourquoi ñun ñu am complexe jënd bëy, dem ca daral ga jënd bëy 45 000, jiital ko mu ñëw ci kër gi, ñu sang ko ba mu set wicc, jëndal ko ngooñ di ko xool. Bis ba jotee Yàlla ni maa la ko sant, félicitation. Xamoo ni Yàlla boo jëndee bëy day bëgg, parce que day xam ne lim la njëkk a sant amoo ko, deuxième fois lim la sant am nga ko muy bëy, nga ni ko bëy laay jënd. Mais ñun dañoo dem ba dugal ci sunu mémoire yi ni ku tabaskee bëy ren ba déwén yow la ñuy waxtaane. Mu ne kon li nu war a tabaskee li ci jiitu mooy xar. Soo ko amul nga wuti bëy. Nga ni aw ma bëy, mu ne nga rey nag. Xanaa war ngeen a xam ni kon Yàlla rëyaay bi intéressé wu ko. Pourquoi mu jël nag def ko troisième position te nag moo ëpp xar? Su doon Yàlla rëyaay moo ko intéressé, xar la nag lay njëkk a tudd door a tudd xar. Mais gis nga ci sharia nag position bi mu nekk mooy troisième position. Amoo xar, amoo bëy, wutil nag. Lan yanaala llaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla nee na soxlaw ma yàpp wi, intéressé wu ma. Yéen ñii di concurrence xar mu rëy, indi ko ci koñ bi, yeew ko ci digg poto lampe bi 3 fan pour waa koñ bi di ko gis, suñ borom nee na intéressé wu ma. Yow miy jënd sa xar mu rëy di ko sinabak di estati di wan say nit ni sa xar nii la toll, sunu borom nee na lan yanaala llaaha luxumuha wala dimaa'uha. Soxlawu ma ngeen may wan yàpp weeg rëyaay bi, lu ma koy doyee? Nga ni aw ma xar, aw ma bëy, aw ma nag, mu ne wutal giléem. Su Yàlla bëggoon puukarewu rek danaan njëkkeel nag wala njëkkeel giléem. Mais pourquoi yi gën a rëy nga xam ne ñun moom lañ gën a ngandal, Yàlla da ko mujjeel? Parce que li muy jàngale mooy du xar mi, du rëyaay bi moo ma intéressé, def gi nga def li la Yàlla sant te nga man ko te def ko, loolu moo ma intéressé. Amoo xar, amoo bëy, amoo nag, wutil giléem.
Il faut ngeen implanter bëy ak nag ak giléem pour ñu xam ne ci tabaski bi leen bokk. Lu tax ngeen seppi leen ci laa xamul. Lu xew, lu tax ngeen seppi nag, seppi bëy? Daral boo dem doo fa fekk bëy, or que ci sharia mën ngaa tabaskee bëy boo amul xar. Daral yi amul giléem, te pourtant li ñu sharia jàngal mooy boo amul xar wuti bëy. Kon donc daral bu nekk waroon naa am daralu bëy ci wet gi. Ku ñëw amul 280 000 pour jënd xar, nga ni ko loola daa bari, alma 45 000 te wekki benn bëy yóbbu. Sénégal ñi fi mën a tabaski bëy kenn xamul nu mu toll, mais teg seen bopp ay charge, yenu lu nu àttanul, du nu def lu nu tollool, moo fi bari. Mais l'islam nee na Yàlla tegul kenn lu mënul. Ku amul xar wutil bëy, ku amul bëy wutil nag, ku amul nag wutil giléem. Waaye képp koo xam ne am nga njëgu xar, am nga njëgu xar, yaa ko war a jëndal sa bopp. Jigéen ñi nekk ci kër yi sonal seen jëkkër yi ci jëndal xar, képp kuy liggéey, bépp jigéen buy liggéey am salaire boo mën a jëndee xar, sa jëkkër warulaa jëndal xar ci sharia. Bépp jigéen buy liggéey am salaire, te sa salaire nga mën cee am xar, sa jëkkër warulaa jëndal xar, du farataam. Jigéen ju nekk yaa war a jëndal sa bopp boo ko amee. Papa, an sama xar, joli cœur, an xar mi ñëwagul àjjana. Sharia nee na amul àjjana, amul joli cœur. Yaa ngi liggéey, am nga salaire, jëndalal sa bopp. Góor ñi jànguñu sharia nag, loolu mooy problème bi.